Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, di leen baal àq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla sunu borom mu boole ñu jéggal. Ñoo ngi ñaan Yàlla lépp loo xamante ni jëf nañ ko ci yiw, Yàlla na ko Yàlla nangu. Mbokk mi, yow mi nga xamante ni danga jàpp ne dañu laa liggéey liggéey bu yàgg, yóbbu nga ko fu ne mënuñu koo faj, wala yow mi bëgg a mucc ci liggéey, wala yow mi nga xamante si ni danga nekk ci palaas ñu bëgg la faa jële, wala nga nekk ci kër ñu bëgg la faa jële, wala ngay sëy ñu lay buntu xataal di la jaxaseeg sa boroom kër ak say goro. Yow mi nekk ci koñ jàpp ne waa koñ ba dañu laa bañ, yooyu yépp ma wax nag ku mu dajee ci yow, maa ngi lay wax nga bind lii nii ngay gis saaru Yaasin ba mu jeex. Aaya boo def nga def waradallaahu lazina kafaru ba aaya bi jeex, nga am benn Yaasin. Soo paree nga bindaat beneen saaru Yaasin ba mu jeex, aaya boo def nga def wa in yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lamaa sami'u shikra ba mu jeex, nga am ñaari Yaasin. Soo paree yaa ngi wut fanweeri lañset ak fanweeri puso ak xasum xay, nga boole ko ak saafara sii nii ma la jox, nga sangoo ko 7 fan. Lépp luñ la defoon dana deñ. Feebar boobu nekkoon ci yow te xamoo lu mu doon dana deñ. Képp ku la noonu woon itam du man ci yow dara dara dara. Insha allahu rabbi, ku ko defee nii ma la waxee di nga gis li ma la wax, dem soob na Yàlla sunu borom. Jërë ngeen jëf, ñoo leen di wax ngeen gën di wéy di abonné. Képp ku am looy laaj nga commentaire ko, suñ la ci mënee tontu bu soobee Yàlla ñu tontu la ci.